Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 30 fan ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru avril ci atum 2025. 30 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere rek wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tàyyel ak ragal ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel. Allahuma inni a'udhu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal hërami wa adaabil qabr. Allahuma inni a'udhu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal hërami wa adaabil qabr. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ku nekk ci sa kerug sarax ngay nekk bis penc ba ba keroog ñuy teqale nit ñi. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi xatta yufsala bayna annaas. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h31, 5 waxtu yu tegal 31 simili. Tisbaar 13h31, 1 waxtu wu tegal 31 simili. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 31 simili. Timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 25 simili. Gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h46, 6 waxtu yu tegal 46 simili, di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.